Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop doo tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soomi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.
Def na jaloore, ñu ngi koy ñaanal borom bi defal ko jàmm, borom bi sàmm ko, defal ko tawféex bu baax a baax a baax. Journée bi tey neexoon na, macha Allah.
Noo gisee Moussa Ndoye état de forme bi ak Mbaye Gouy Gui état de forme bi, ñu bëre mu jeexee si canapé bi?
Ñoom ñaar ñëpp indi nañ état de forme yu baax, ñoom ñaar ñëpp indi nañ état yu baax, ñoom ñaar ñëpp entraîné nañu, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci forme. Mais làmb mooy loo xamante ne nii booy màgg da nga war di màgg, bu sa carrière di màgg, yow sa mbër daa war a màgg ànd ak moom. Carrière bi buy màgg, mbooloo mi di yokku, ngay gën a am benn position wala benn placement ci làmb, da ngay xoolaat yow tamit sa façon gu bëree, da ngay xoolaat sa façon. Waa grand may ñu, grand may ñu, dañuy waxtaan. Da ngay xoolaat sa façon gu bëree, xoolaat façon bi ngay defee. Mbaye Gouy Gui jot na moo am stratégie. Mbër booy màgg da ngay am stratégie de communique de combat. Moussa Ndoye moo ko mag ci làmb, wan na ko ko tey, ndax bëri na ak moom teg pied droit am, mu jékki-jékki changé ko ko teg pied gauche bi, bàyyi fa pied gauche bi. Xëy na xam na ne loolu mooy sonal Mbaye Gouy Gui, mais bu Mbaye Gouy Gui amoon stratégie de communication de combat tey, dina am neneen noo xamante ne dina ko mën gérer combat am. Ñu félicité Moussa Ndoye bu baax a baax. Fi mu jugee rek la dellu. Sa Thiès la mujjee bëreel, ñëw bëreeg Mbaye Gouy Gui, te Mbaye Gouy Gui maar la mujjee daan. Kon Moussa Ndoye fi mu jugee rek la dellu. Yoon la, yoon la fi mu toll nag mu bëre ak champion yi.
Confiance jalu ko, ndax gis nañ ba ci géew bi dafa mel ni concentré wul woon. Gis nañ ko sax jéey di ko woo, mais concentré wul woon.
Waaw, loolu ñëpp a ngi ko doon wax ci biir combat bi, journaliste yeeg ñëpp ñu ngi ko doon seetlu di wax naan Mbaye Gouy Gui ndax du topp euphorie bi, euphorie bi, euphorie bi ba ñàkk combat bi. Bi mu duggee ci géew bi tamit noonu la demee. Lamb dafay laaj concentration, mooy li ma lay wax rek, bu sa mbër di màgg, bu sa carrière di màgg, sa mbër daa war a màgg ànd ak moom. Mbaye Gouy Gui dafa war a xoolaat, xam ne dafa bëgg a bokk ci mbër yu mag yi, il faut que mu xoolaat tamit nag ni muy bëree, xoolaat bu baax ni nga xamante ne gaa ñun dañuy waxtaan quoi, bu leen ñu sonal, bu leen ñu jaay rek quoi. Ah. Booy màgg da ngay xam ne da ngay màgg, nga évoluer yow tamit. Mbaye Gouy Gui foofu la xaw a ratee. Lamb boo entraîné ba def lépp, mbër day tax li muy bëree indaale ko ci arène bi. Li ngay bëree, stratégie bi ngay bëree, da nga koy entraîné tax ko ci ëmb, ñëw bay saat nga dajji ko bëree ko.
Lu manqué wala qu'est-ce qu'il y a?
Daa Mbaye Gouy Gui moom il faut mu nangoo am expérience. Waaw, xam ni moom am na expérience, mu bañ a nangu chaque jour di nekk xale ci làmb. Nekk xale mooy maanaam chaque jour boo ñëwee bëree rek nga am fugu xale, topp public bi, topp mbooloo mi, engouement bi, ba tey ji doo tala concentré wu. Neewuñu loolu la def carrément, mais na bàyyiwaat xel, xam ne ci làmb la bokk. Dafa ne dafa bëgg a nekk roi des arènes. Boo bëggee nekk roi des arènes nag, dafa am yoon booy jaar, dafay am nooy gisee. Mooy li ñuy wax rek, mooy li ñuy wax rek, parce que topp euphorie bi rek, mais bu téyee def nànk dina mën a sori ci làmb. Mais ki mu doon bëreel ndaanaan la. Bilaay, entraînement bi baax na, lépp baax na, mais na xoolaat rek, bu ñëwee ci làmb mu gën a concentré wu. Am na mbër yu bëri loolu bis yu mel nii da leen def mbër. Siteu bi muy bëreeg saa kees, bis boobu da koo def mbër. Daf ndax lii la fa nekkee woon ci nekk di fecc rek. Après bi mu bëree, bi mu yeewoo, dafa xam ne moom lii waru ko def. Après mu
Est-ce que tey Modou, ki nga xam ne mooy Mbaye Gouy Gui, li mu am ci waa Bawal, Zallo ci ginnaawam, Mbaye Diouf ci ginnaawam, est-ce que tey waroon nañoo bëre bëre bu mel nii tey?
Moom lañ ñu keroog rek ñu ngi koy wax ci sunu combat, ci sunu émission, ñu ngi naan Mbaye Gouy Gui am na chance su am Zallo ci wetam, te Zallo ci sa wet rek loolu beneen mbir la, ndax Zallo déjà champion la, te jaar na écurie Fass, te xam na gars yi ni ñuy communiquer, xam na ni ñuy préparer combat. Tey jii loolu waroon na nekk atu ci moom. Am na yenn chance yoo xamante ne aussi boo ko amee ci làmb da nga koy wane, nga xam ne yow tamit yaa ngi ci ginnaaw ay ndaanaan. Bul ñëw ci géew rek à chaque fois nga bëree euphorie, bul ñëw ci géew rek nga bëree jikko. Mbër du nekk chaque fois dafa war a bëree jikko. Dafa am bis yoo xamante ne boo ñëwee da ngay xam ne yow yaa ko moom, nga jël ko. Am bis yoo xam boo ñëwee da ngay xam da nga ko bokk ak sa adversaire, ngeen séddoo ko.
Ëllëgu Moussa Ndoye jóge ci ñaari défaite, def année blanche 3 ans, tey mu ñëw daan xale bi nga xam te mi ngi ci ay série de victoire, muy Mbaye Gouy Gui. Ëllëgam ci biir làmb lan la moom Moussa Ndoye?
Moussa Ndoye fi mu jógee rek la dellu.
Làmb moom ba daanu moo bon ak bañ a bëre, mais bëre na tey, daan na. Fi ñu toll ci ñi ci kaw. Moussa Ndoye, Moussa Ndoye, Moussa Ndoye Sa Thiès. Moussa Ndoye Sa Thiès, comme Sa Thiès amul combat. Loolu revanche la. Waaw, Sa Thiès daanoon na ko fi, moo ko fi jógee, teel na. Boobu teel na. Alioune Seye 2 na may Alioune Seye 2 revanche. Alioune Seye 2 amul combat. Tamit Alioune Seye 2 mi ngi xaar Eumeu Sène. Te aussi moom wax dëgg Yàlla, moom Moussa Ndoye da koo daanoon. Te Moussa Ndoye wane na dëgg na nag, moom Alioune Seye def na fi leneen. Jóge na fi wane, jóge na fi wane fi leneen. Mais na jël Moussa Ndoye mu nekk combat bu neex, ndax moom mu mën a bëree. Parce que Alioune Seye ak Moussa Ndoye, ñoom ñaar ku ci daan force da ngay bëree ak Eumeu Sène. Loolu par force lay nekk. Na ko Alioune Seye jël, ñoom ñaar ñu bëree.
Mbaye Gouy Gui, Balla Gaye xaw ko perturbé tuuti, ndax gis nañu Balla Gaye ba mu ñëwee tuus ak ñee, dafa amaat beneen coow, beneen engouement, dégg nañ sax ñu koy conseillé.
Tuusul ak ñoom, tuusul ak ñoom. Lamb communication la, lamb stratégie la, lamb yëfu nante la, lamb yëfu bandi la. Balla Gaye bu mu dugg see ñëw romb nii, romb waa Bawal, fecc ñoo ak moom. Bi mu demee def nii, ñëw fekk foofu waa Yaraax, waa Yaraax dañoo jug dëgg gàttandu ko, feccandoo ak moom. Affaire lamb yëfu ngonk la. Boo nekkee nante yow, après da ngay mën a génn ci sa combat, xam ni nga koy gérer. Bu Balla Gaye deful dara, bu ko kenn jiiñ dara, bu ñu wax dara, Balla Gaye dafa dugg si wër stade bi. Balla Gaye gàcce ngalaama, dafa dugg si wër stade bi. Nañu bàyyi coow yooyu. Yooyu moom du ay détail sax, bu ko fi kenn wax. Xaaral, xaaral, xaaral ñu terminer. Bu ko fi kenn wax, am na yoo xamante ne nii jaru ko fi. Balla Gaye bëri na, Balla Gaye ñëw na ci bés bi. Moussa Ndoye ak Mbaye Gouy Gui ñëpp ay raxam lañu. Def na li ko war, jaar na ci côté Mbaye Gouy Gui, dem na nee waa Yaraax ñoo ko gàttandu, fecc ak moom. Te ku ñu gàttandu nga fecc. Mbër yàgg na dugg ci amuma seen, dugg na fi Franc wala keneen ak keneen gàttandu ko mu fecc. Ku ci nekk dugg si nga mbër gàttandu la nga fecc, buñ fi créé détail boobu.
Un mot pour Reug Reug.
Reug Reug c'est le meilleur. Na ko làmb jàppale, macha Allah, sant Yàlla. Parce que fii nii ñun am nañ chance quoi. Dañoo bëggoon, ñun dañoo bëggoon jaay làmb, amuñu woon moyen buñ ko jaayee. Am nañ doom, am nañ moyen buñ ko jaayee léegi. Suñu doomu dëkk indil nañu moyen buñ ko jaayee. Muy fi ñu toll ñëpp, ku war a xeex ak Reug Reug wala ku bëgg a xam Reug Reug, da nga naan xaaral ma dem xool li muy def Sénégal lan la. Da ngay tapé ay combat am Sénégal, ñu génne la ay combat am, nga découvrir li muy def lan la. Reug Reug gagné na keroog, mais ku seetaan combat bi ba mu jeex xam ne làmba tax mu gagné, bëree tax mu gagné, dafa bëreeg waa ji ba gagné ko. Kon nag loolu làmb moo ci sant, làmb moo ci am ndam. Te loolu ndam boobu làmb am ci, daf ko war a, dañuy war a profité ci occasion bi, yokk ci làmb, yóbbu ci làmb fu sori. Mooy léegi ñu rafetaatal ko. Galaaj bonul de, mais ñu xoolaat niñ koy defee, ñu xoolaat temps bi, ñu xoolaat lu bëri ci galaaj yi niñ koy utiliser waatee. Culture bi neex na ci, mais ñu xoolaat nuñ ko gën a mën a jaayee pour mën a exporter suñu yëf. Foofu lañ toll, tollatuñ ci moment boo xamante ne nii Père Bécaye, Modou Mbaye dañuy toog ci télévision bi nii rek di day am, dañ koy def. Mais dañoo toll ci beneen joma moment boo xam ne dañu war a wàcc sur le terrain. Fi ñu toll nag ñu jaay affaire bi. Ni ñu koy jaayee mooy ñun ñi tamit ci suñu biir gars yi, bu ñu ñëwatee làmb ñu gis ci image bu ñaaw, buñ ko wanee, parce que loolu moo mën a tax suñu làmb jag, loolu moo mën a tax suñu làmb rafet. Ay sànnante xeer, ay yeneen affaire, ñun buñ ko wanee, buñ ko wanewul, gars yi dinañu doon ay partenaires, ñëw ànd ak suñu ay promoteur tëgg ay combat. MMA dañ koy wax ñun, xam nga bu njëkk dañu wax naa ay duñu jàppale MMA parce que bu ñëwee day yàq làmb, day yokku làmb. Bu ñëwee porte la, tijji na buntu boo xamante ne bu ci làmb profité wee dina ci am lu bari. Te nañ leen profité àndandoo dem ci loolu, jéem a mën a yokk làmb. Reug Reug, yàlla na Yàlla fay ko ak Sénégal yëpp war a jóg comme Coupe d'Afrique ba. Noonu la accueil bi war a demee. Te dañuy ñaan ñu may ko mu wàcc Léopold Sédar Senghor, aéroport Léopold Sédar Senghor, Reug Reug wàcc fa. Sénégal yëpp ñu àndandoo fekk ko foofu, gàttandoo ko, gàttandu ko, ànd ak moom dem palais. Bu génnee palais ñu gunge ko mu ñibbi caaro yi. Loolu la ñuy ñaan, yàlla nañ ko président may. Président Diomaye, gis nañ taxawaayam. Lii la ñuy xaar ci ñoom. Gis nga jëf yi tollooguñ si, wax ji moo fi bari, politique bee fi nekk nii rek. Mais fi ñu toll ñun mooy ci ñu xam lan mooy lan lañ am. Te président Diomaye wane na ni xam na lan lañ am, ndax bis bi li muy gudd, li muy rëy rëy, moom wane na ni moom toog na seetaan doomu réewam te kontaan na ci doomu réewam. Sénégal France 11h sax lañ ko fubalee woon, mais Sénégal kii lañ fubal 6h du matin. Waaye Sénégal Suède, Sénégal Suède, Sénégal Danemark, Danemark sax, Danemark 6 heures du matin lañ ko fubal. Sénégal Danemark rek 6 heures du matin, mu mel ni Reug Reug keroog. Jàkka yi julli ba pare, ñëpp dem seetaani ko, ñu ñaanal ko fi mu tombeek baax. Kon yàlla yàlla def jàmm, nañu booloo, nañu bokk ndey ak baay. Bu ñu bokkee ndey ak baay rek dina baax. Waaw, loolu mooy yoon.
Boy Niang champion la, Reug Reug champion la. Ñoom ñaar le 1er janvier nañu wane bis bi rek, lamb jar. Su ko defee dina rafet, dinañ ñu jëm kanam.
Ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop 2 tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii, mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.